Jàppaluma kenn dara, c'est juste que sur les bases, peut-être on n'est pas parti sur de bonnes bases qui font que tey ñu mën a, tu vois, ñu mën a nekk fii di reetaanante. Man tey ku ma saaga ndey, mënumaa reetaan ak yow. Noonu nii la ma Yàlla bindee. Taxul nag ma bañ ko, taxul ma jéppi ko, taxul ma dara. Des fois dafay ñëw fii sa live, ma nekk ci suuf, li ma bëgg wax dama koy wax, li may waxtaan dama koy waxtaan. Teewul yow des fois soo demee si live am, des fois dafay naan man damaa seytaane, damaa lii. Peut-être moom seytaane la koy jàppee, mais du seytaane, c'est juste que man je ne sais pas faire semblant. Loolu kese la. Su weesoo loolu, Awma problème ak moom, awma problème ak kenn.
Man la.
Ku ma jotee si TikTok bi, su ñëwee message ma ne ma Dogo, yow yaa def lii ak lii ak lii, su ma lay baalu àq dama lay baalu àq, su ma la waree wax yow yaa ma def lii moo tax ma def lii, lu ñuy gérer ñu gérer ko. Man bëgguma amal kenn problème fii, ñëwuma fi pour loolu. Je passe des semaines bien chargées. Si je viens ici, c'est pour rigoler, passer du temps. Jeex na, jeex na. Jeex na, Jeex na.
Moo ngi noonu. Léegi yow yaa ngi comprendre li ma lay wax. Yow yaa ngi gis kooku noonu nga xamante ne man defuma ko, waxuma ko. Bàyyil fii, defal lii.
Bàyyi sama frère.
Ah, dëgg la kay.
Bàyyi sama frère.
Soo munee si raaxaale loolu, man tam ma raaxaale ci loolu. Kooku nga xamante ne defuma ko, waxuma ko, bàyyil panel bi, bul dem fii.
Bulu man dama laa yedd yedd te la nga ni doo dégg.
Loolu de moo ñu jote. Ah, ay bul dem fii, bul dem fii, nga war a yem, bul yem fii.
Dër naa ba dagg.
Loolu de loolu kese la de.
Xam nga tey wuy ma nag, kaay ma wax la benn affaire.
Dara jotewuñu. Comprendre nga?
Déglu ma.
Man Man déggoo ma de.
Glu. Glu.
Man xolal.
Glu.
Man su ma xamee ni yow bëggoo ma, wala ma xamante ne yow am na foo xamante ne commencé nga yëg sa bopp si benn côté, dama lay jël lem la ba nga jekk Tegee la nële xolal jàll si leneen.
Mais Glu. Glu, déglu ma. Nit ku la yëg Nit ku la yëg Nit ku la yëg nit ku la yëg moom moo lay tere.
Sama bopp. Loolu laay def. Laay lii lulu.
Nit ku la yëg moo lay tere. Glu, man tey lu tax man, pourtant man ak yow des fois dama lay fekk fenn foo xam ne liiwuma la, dama lay harceler pour que nga wàcc. C'est juste que man moi je vais pas te laisser en mode oui, je me dispute avec toi, je te laisse faire. Non, non, duma def loolu. Parce que man tey j'estime que yow comme sama rakk laa la jàppee, tu es ma petite sœur. Su ma amee dara lu lay metti, damay ñëw ma wax la ko. Comme yow soo amee man lu may metti, nga ñëw nga wax ma ko. Peut-être que yéen paramètre boobu ngeen mënul woon mettre en place, ou c'est une chose que, ou peut-être vous vous êtes pas compris, mais moi j'estime que aujourd'hui, voilà, man Tata Chacha tey su ma fekkoon ci benn live, man dañ may fekk ci live, billaahi, fii ay nit woo ma ci suuf de, doo leen remarqué, da ngeen may gis ma jékki saa rek ma ne pat wala ma wàcc. Pourtant dama doon wax ay bal, mais damay jékki saa ma noppi wala ma bañ a waxaat ci benn affaire, parce que ñooñu am na fu ma leen teg. Xam naa ni ñi sama jàmm lañ ma bëggal. Nit su la bëggalee sa jàmm, danga koy xam, te kooku bañu la, sa jàmm la la bëggaloon. Man duma la jay, duma la wax lii, Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla en fait. Comprendre nga? Jaraluloo ma ay fen, jaraluloo ma pour may bàkkaar, mais billaahi Yàlla moo ma taxaw. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, nit ku baax la, nit ku am yitte la, te tamit nit ku la fonk la, dans le sens où daf la bëggal sa jàmm moo tax mu lay wax yenn yi. Nit nag ku la bëgg moo lay mere si yenn affaire yi.
C'est vrai. Tata Penda daa xam li ñuy wax ba mun na, c'est vrai.
Tata, yow xamoo Tata Penda?
Yéen ñëpp gi de, yow xoolal Tata Chacha naan bëgg.
Non. Peut-être peut-être
Gulu Dogo a raison.
Moo ma yóbbaale de, looloo tax man tamit ma naan dëgg la, man tam kenn rawuma.
Peut-être non, mais peut-être cas de figure bi ma wax la, dans le sens où nit ku la bëgg moo lay mere si yenn yi. Man Tata Chacha daf ma doon mere si benn affaire, mooy lan? Mooy que man
Si je connais tout. Ah, kon Tata Penda, bu fekkee tu connais tout, dama ni
Ma Nefertiti d'amour, mon amour, ma sœur, ma vie, yow war naa la woon nag, am nañ cas bu rëy, naa la was kanam.
dama ni dama ni Dama ni xaaral ma expliqué la.
Yow
Gis nga Tata Penda, bien vrai que Dogo li mu wax yëpp dëgg la.
Te Xaara, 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 may ko yow Dogo ngeen ne dama leen doon mere ci lan? Ñëwal foofu.
Non, tata man Tata Chacha, xam naa ni des fois daf ma doon mere parce que elle pensait que d'un côté genre damay bañ a comme genre dama ñàkk comme ñàkkoon fayda, tu vois, du ma bëgg kenn mere ma.
Ñëwal foofu gaaw.
Topp kaa.
Comprendre nga? Or que du loolu. Tata Chacha, man may nit koo xam ne foo mu fekk damay tempérer. Xam naa ni pour yow dangay naan kii dafa ñàkk fayda, du loolu. Billaahi Tata Chacha, yow xam nga ni yow ku la tooñ tooñ ma, barki alxuraanu karim.
Gulu.
Ku la laal laal ma, ku xulool mu metti ma ci sama xol.
Dogo Dogo may ma ma wax ak Gulu. Gulu. Dogo, may ma rek Gulu.
Waa.
Waa, kan moo tëj micro am nag? Tata Penda.
Kenn tëju ko De.
Tata Penda, sa rab yi nekk kër gi ñuy tëj sa micro.
Ma ne
Salaamaaleykum Gulu.
Waa, topp kaa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Dogo Chacha.
Ci loolu ne yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay fay.
Topp kaa moom bébé nam naa la, yaa ngi cool.
Chacha, yow yaa tax ma yegg di dañ laa namm di foo nekkoon mbaa yaa ngi jàmm
Billaay maa la raw. Billaay Ne dama feebaroon nag, après looloo taxoon ma raar tuuti rek.
Ndeysaan.
Tata Penda wàcc na di.
Waa Tata Penda fu mu dem?
Mais mbaa yaa ngi am tawféex.
Waa ça va léegi Alhamdulilah.
Ah, xam naa peut-être dañ ko woo.
Yaa ngi cool bu baax.
Yàlla na jàmm yàgg. Ça va, alhamdulilah.
Moom bébé d'amour, ça va.
Maa toog En plus gisuma la, gisuma Nefertiti, tout ça, maa ngi doog a gis sax Nefertiti.
Waa naf nag dafa amoon dese, même man boobu ba tey sax gisanteeguñu.
Ah d'accord, c'est ça kay.
Mais Manti ñëwoon na temps yee, c'est juste qu'elle restait pas longtemps.
Ah d'accord, waa man géej naa, xam nga raaroon naa, looloo tax, mais dafa amoon topp dafa amoon dese.
Mais da doon ñëw de temps en temps. Message nga ko topp ka?
Non, Nefer compte bi sax dama ko gisatul.
Ah bon, est-ce que désactivé wu ko?
Man compte Nefertiti bi ma abonné gisuma ko. Man maa ngi nii di gis commentaire benn Nefertiti, mais c'est pas
Non non kooku kii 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 sama nefer la.
Non, du moom boobu, du moom. Mais Mais man après dinaa ko wax parce que moom li muy tëbal ay comptam dafa bari de, day tëbal ubbiwaat, tëbal ubbiwaat.
Ay waay.
Waaw, moo tax kay parce que man gisatuma ko vraiment, bëggoon naa ko laaj Tata Rox mais
Loolooy problème bi. Mais t'inquiète pas, man bu ma ko gisee dinaa ko ne yaa ngi koy bége.
Waaw, ok, maa ngi ci suuf.
Waaw.
Ay sama sëriñ bi, mbaadu mën nga jël si Mbaadu mën nga jël si mbaadu
Allez, bisous chérie, waaw.
Non, jël ma la, dama laa laajte koy xulool.
Rimouche, looy ree yow?
Ah non, xuloo ma, barki alxuraan.
Non, xuloowul de, man mii wuy ma.
Looy expliqué?
Rimouche, man seen tata la ñuy rétro verso li fi xewoon.
Xulawul, day expliquer rek loolu.
Man la ñuy
Non non.
Ah, yow lay Ah, dalay nàmpal.
briefing.
Ah, pour man daa am daa am cooki.
Waaw, wuyul dégg nga moo garaaw yëg na ne
Ndeysaan nag xoolal xoolal Tata Chacha.
Lu tax lu tax nga wax loolu, Rinosh daa am lu xew.
Non, damaa dégg muy wax rek, ma foog ne dafa am cooki.
Non, Tata
Non, man lay
Pour man daa am
Chacha.
expliquer man la ne dafa xam nga portugais ñoom dañuy jàpp naqar seen biir xol yi.
kenn ku muy waxal.
Non, Tata Chacha nag, kaay ma wax la, gis nga biñ ma fi njëkkee rëkkal, ndeysaan. Sama sëriñ dafa dafa déglu ma Bu déglu ma, mu daagu ba ca live ba ne ko na nga bàyyi sama njaboot gi.
Boobu sa yaay fi nekk waa boobu an sa yaay Rimouche.
Dëgg la, loolu la def de, ne ko bàyyi sama njaboot.
Ne ko Bàyyil sama njaboot gi.
Billaay.
Wuy ma ak kay kaay mox la nag, maak moom jikko jooju ñoo ko nuroo, kenn du laal kenn de.
Billaahi.
Day jikko leen téega sa ndey de muy doomu raam.
Gis ngeen tey.
Ah, dafa nekk di es pour man dangaa am cooki.
Non non, man mii la ñuy
Non, aw ma benn cooki.
Non non, amul cooki de, day expliquer rek.
expliquer di mettre sama xol bi.
Man Rimouche, yow man Rimouche danga maa xamee xuloo man saaga boutique sax mënuma ko
Ah, lu ma ci xam damaa dégg kat ngay waxee xol, ma ne ah, xaama dem xool
Man de la doon
Non, genre dama doon
action bi.
expliquer.
expliquer, dama doon expliquer que man
C'est que Rimouche gulu gulu liñ koy booleeg man dafa bari, moom laa bëgg su ma paree téegal ndayam.
Dinañ ko boole ba dagg.
Waaw. Moom laa bëgg téegal ndayam.
Waa baax na kon Kon nag eggali leen waxtaan bi.
Waaw, mais non non, t'inquiète pas, man mii lañ doon expliquer ñoom ñaar.
Eggali leen waxtaan bi ci jàmm.
Non, amul benn xuloo.
Léegi nag voilà, xam nga moom dama ko daan mere parce que da daan def ay affaire, ma ne ko arrêté yii, mu naan ma tata Chacha, man ñàkkuma fayda, te dëgg la, moom day tempéré, moom du yëngal.
Non, moom pour moom Ndeysaan dafa foog ni damaa ñàkk fayda, billaay. Or que man xuloo rek laay bañ Tata Chacha.
Voilà, ah nit boo ko bëggee du Rimouche ngi yéeg naan la koy xulool. Nit boo ko
Gis nga
Laa fogoon de.
bëggee da nga koy protéger.
Kaay ma wax la benn affaire, c'est juste que bugguma ñu may àtte si yéen yi.
Fleur, merci beaucoup.
Yow Tata Chacha, mës nga fekkee ma xuloo ba pare, xoolal damay pare ñi nekk si panel ma naan leen jéggal leen ma pour lii parce que dama ko ruus.
Waaw, loolu dëgg la, loolu sa jikko la vraiment.
Billaahi dama ko ruus, man je n'aime pas me donner en spectacle, j'ai horreur de ça. Te man damay wax, damay jaar ci tur bi. Von nit koo xam ne man dama ko doon suivre la, dama ko doon suivre.
Penda Sow rabu pëli.
Man mënoon na ma message ne ma danga ma def lii wala lii wala laa. Billaahi man terew ma kenn mu ñëw ne ma yow yaa ma def lii wala lii wala laa, terew ma ko nit parce que j'estime que fii mbedd la, am nga droit gis benn affaire bu la neexul nga ñëw ne ko yow yaa ma def lii ak lii ak laa. Su ngeen mën a expliquer wante ngeen expliquer wante, su fekkee jeex na mu jeex, voilà. Man tey su fekkoon dama xam ne man maa ko def telle chose, su ma ko waxee ne ma yow yaa ma def telle chose, dama koy naan ah grand frère, man maa la def lii, baal ma, mu jeex. Man je n'ai pas ce problème de wax nit baal ma, aw ma ko, barki Cheikhul Khadim. Tey su ma ko tooñoon mu ne ma yow jou yow yaa ma def telle chose, dama ko naan baal ma ak parce que bugguma tooñ, man bugguma ko ma tooñ, mais c'est juste la manière de faire que je déplore, manière de faire bi.
Waaw.
Waa baax na, naa leen bàyyi kon ngeen waxtaan, dégg nga, comme da ngay expliquer rek.
Non, explication la woon.
Rimouche waa day expliquer T'inquiète.
Waa ñun dañuy expliquer rek kii Sëñ bi.
Waa ok, ci kanam.
Ok.
Waa.
Waa léegi léegi.
Waa.
Aca eggale leen.
Donc voilà, man loolu rek laa doon déplorer.
Waa léegi.
Te yow Glou, man li ma doon wax ak yow ba Tata Penda yéeg ne la lii, ne la que dëgg la, c'est peut-être parce que nit tey su la bëggee du la bëgg gis wala dégg la si yéen yi, da koy jaral mu xulloog yow. C'est peut-être pour te faire kii nii, pour que nga di nga lii daal, nga conscient de la chose. Il veut te faire prendre conscience de ce que tu fais parce que tey ñu waxante dëgg, Glu Glu, am na ñoo xam ne ah sama rakk nga, mais am na ñoo xam ne defuñ la dara, yow da nga sa xol mooy sot, mais da nga ñëw waxal leen ay bal or que yéen ñaar jote woo leen. Sa xol nag mooy sot, xam naa la.
Bëggoo ku laal sa nit. Moi, je te sais, je te connais, tu comprends? Yow loolu moo lay metti au point où dalay jaral nit koo xam ne xamoo ko wala jote woo leen dara, nga yéeg ci live saaga. Mais xam nga loolu tamit njuumte mu ngi si, parce que suba, tu sais pas de quoi demain est fait. Ku la wax ni suba kooku, vous n'êtes pas appelé à peut-être ay partager ay live wala ngeen mën a nu mu tudd, foog nga sévère. Non, pas sévère, ñàkkuma fayda moom, wax dëgg neex yaa, ñàkkuma fayda, mais bugguma coow. Man loolu lay bañ. Wax bi su naree bëri damay naan pat, je fais abstraction de toi, c'est tout, parce que je suis née sans toi. Sama yaay benn doom la am, mana jeex na, point. Pas toi en fait, c'est tout. Donc Glou, pour revenir à li ma la doon wax, nit, c'est pas parce que da nga fekkee benn xuloo wala benn xeex que forcément yow da nga si war a def sa grain de sel. Te da ngaa gaaw a ñaanalaate, foo yëg ñaanal nit, noo def di nga ñaanalaate. Loolu moo lay indi la plupart de tes problèmes. Et ça, mine de rien, c'est se créer des problèmes pour rien, parce que tu peux éviter d'un côté. Loolu la man si man loolu laa gis. Te man je pense pas que kooku nit ku bon la. Kooku du nit ku bon, Glou. Su nekkoon nit ku bon daf lay
Waa, xaaral ma expliqué la, xaaral ma expliqué la benn affaire nga comprendre ko. Dama ni gis nga man gulu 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 laa wax de. Gis nga man fa tubaarikàlla, macha Allah, yow xam nga si dara. Man kenn ëpp ma fulla, kenn ëpp ma fayda. Bu fekkee rafet, rafet naa.
Dëgg la.
Bu fekkee jongoma, jongoma naa. Lu jigéen war a mel rek, tubaarkàlla, macha Allah, mel naa ko.
Bay tuuru. Bay tuuru.
Laf cat. Sama làmmiñ ak sama làmmiñu moroom.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Léegi nag TikTok bi, yow yaa ngi gis man su ma ñëwee sax damay changer sama baat.
Yii waxaa sama bàjjen ñëw na. Sama bàjjen, waaw, waxal.
Waa.
Kii rek laa doon.
Waa. Xaaral ba ma pare, xaaral ba ma pare. Kii dogo sama làmmiñ ak sama làmmiñu moroom, déggoo ma de. Léegi nag gis nga man TikTok bii, yaa ngi gis ne man su ma fi ñëwee damay changer sama baat.
Dëgg la.
Te su ma neexoon ma ñëw wax normal comme ñeneen ñi ñëpp. Comme yéen mii nii, soxor muso li ma wax fii keroog wax na ma ko. Kon yéen ngeen war a xam ne man kaf ak foo ak reetaan moomu si dugal. Génne stress moo tax des fois may yéeg di ruube ku ma saf. Yaa ngi dégg, mine de rien loolu man beneen côté peut-être nit ki mën na si mer, peut-être aussi mën na si bañ a mer, parce que yaakaar naa ne si ki nga xamante ne xamoo ko, xamaanoo ko, quelque chose de virtuel la. Kon loolu ba mu tax ni que ni yaa ngi dégg nga jàppee ko lii, c'est pas quelque chose boo xamante ne nit ki war na ko jàpp au sérieux. Man mii de jàppee ma ko au sérieux, à part sama waa kër.
Il y a des gens qui vont te prendre au mot, qui te prennent au mot, qui prennent tout au premier degré. Yow ni ngay jëlee les choses du ñëpp loolu la ñuy
Dégg nga, yaa ngi dégg. Waa, xaaral léegi, xaaral ma expliquer la, yaa ngi comprendre.
Mhm.
Bi ma fi ñëwee fa tubaarikàlla, kii nu mu tuddati, dëgg la, damay ñëw ma attaqué la ma suma, waaw, damay ñëw ma attaqué la, wax lu ma saf nit ñëpp xaqataay ree naan gulu gulu gulu, macha Allah, ñëpp bugg ko nag. Su ma ñëwee damay ñëw rek ruubee, su ma ruubee ñëpp reetaan. Imagine loolu, nit ki may saaga mën na ma mere de, mais ñi si topp ñëpp dañ may bëgg. Man sama xol ba nul de, man dama macha Allah, dama baax te man dama bëgg nit. Yow war nga si xam dara sax.
Dëgg la.
Man su may su ma peut-être mën naa la saaga de, mën na bañ a jóge sama xol. Bu jóge woon sama xol dëggantaan, kon duma la baalu ak.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ndax Momar Ndiaye ak Lala Basang moo ngi nii, mala Lala Basang balaa ñuy juboo, à chaque fois dama ko daan saaga rek. Yàlla bu ma ñëw laay ba mu fekk moo ngi taf nit ci panel bi, dama koy saaga ne ko dindil photo bi maag moom, ñu xuloo saagante ba mu dindi photo bi. Keroog sa keroog rek mu ngi ko fi wax. Momar Ndiaye aussi bi ma ko fi saagawee, yaa ngi dégg, Poupette la saaga de, tubaarikàlla, ndax Poupette nag sama waay la. Poupette daf maa bëgg.
Sa yaay la.
Yaa ngi dégg, léegi nag sama yaay la. Waaw, bi mu sa bi ko bi ko bi mu saagawee Poupette, ma yéeg défendre Poupette.
Dëgg la.
Loolu mooy yoon. Poupette dama koy def kon mu ngi mel nii rek, nit ñëw saaga Tata Rox, dama koy défendre ba mu neex. Comprendre nga? Kon nit bu saaga Tata Poupette te maa ngi koy fekkee, kon bu ma toogee ne cell nag, kon loolu lan lay nuroo?
Non mais ça, je te comprends.
Comprendre nga, ma défendre ko. Am na ñoo xamante ne nag, yaa ngi dégg, dans la vraie vie nag laa lay wax.
Yow mi xam nga si dara. Man nit dama lay jël def la sama bopp, comprendre nga?
Mhm.
Peut-être nag dama lay may tuuti nga bëgg jël lépp, yaa ngi comprendre? Parce que kooku noonu ngay wax, su fekkoon ni que amo, xaaral ma wax la rek, su fekkoon ni que amoon na, am na benn comportement bu ma am si moom, yaa ngi comprendre?
Ay ay. Mhm. Mhm.
Mënoon naa ko bañ a may kanam boo xamante ne sax dina ma waxee dëgg ba sax muy am fitu dinaan daf may mere parce que daf maa ne wàccal panel pour lan. Nañu waxante dëgg.
Léegi waa léegi Déglu ma glo.
Waa xaaral ma wax la rek, xaaral ma pare. Nañu waxante dëgg, nit boo xamante ne xëy na sa xarit la, da ngeen di wax chaque jour, waaye joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, fi muy tëdd fayoo ko. Yow xamoo, yow déjà sax yow photo nit ki sax gisoo ko, à part da ngay dégg nit ki, xamoo sax nu mu mel si lu ma jàpp, comprendre nga?
Mënatuñu la de. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg? Kon nit kooku noonu waroo, man si lu ma jàpp, yow waroo ko mere, c'est parce que danga ko ne bàyyil. Nit ki mën nga ko wax dara.
Mhm.
Lii mu ngi kii kan la ah.
Bàjjen saf baar la.
Waa nit ki mën nga ko wax dara, comprendre nga? Même bu fekkee ni daf ma wax dara sax, man ma tontoo ko neneen, mën na jël beneen réaction.
Mhm.
Mais defuma la, waxuma la, c'est parce que danga ma ne def, bul def lii, ma def ko wala ma tontoo la nu ma neex, moo tax yow ngay pokoleeru sama kaw yow.
Déet waay, du pokoleer.
Barke Serigne Babacar Si laa lay wax de, gis nga man.
Jaru tawaat. Ay man Yàlla.
Barke yee, xoolal Tata Rox ñëw na.
Ah gulu tey moom sa live bi xumb na de, dogo dogo moo tax ma
Waa Tata Rox.
Ma ni comme tey xumb na, naa bàyyi ba mu calme.
Déedéet. Tata Rox, instant yi ça va, ñëpp dem nañ.
Waa kay. Instant yi fi Instant yi man ak moom ñooy reyante fii.
Ah, ça va.
Instant yi man ak moom ñooy rayante.
Musta yaramam tàng na, sumbara yaramam tàng na.
Ah, sama sëriñ bi dama jooy ba dagg.
Waaye da ngeen fay tafoon Njole taa Njole.
Njole?
Déedéet.
Non.
Tafuñu ko de.
Lan moo xew?
Ah. Njole. Dama foogoon fii la, kon du fii waa dogo dogo.
Mais Tata Rox. Tata Rox, man dama nekkoon ci live ak tonton Lalal.
Non, du fii.
Waa.
Mu koy wan Njole Taal naan ko sama follower yi ñoo lay nuyu fii. Elle a à peine levé la tête pour répondre. Loolu moom man mii caam, man maa koy leeral, dëgg la, c'est vrai.
Tontuwul comme nan luy loolu?
Genre Elle a répondu, dafa tontu comme tu vois, comme
Non, Njole dafa ragal réseaux sociaux.
Comme que ñu lii daal. Après man si laa ko ne man sax maa ngi je te jure, de l'autre côté de mon écran même man j'étais gênée. Ma ne ko lii, ma ne ko waaw, wax nga dëgg tonton Lalal. Ma naan ko kii mooy diamant noir ak yooyu. Après si la Ndeye Gueye ñëw, mais c'est vrai que bi tonton Lalal di wax ak moom nag tontuwul. Après man manière yi, je sais pas, enfin bàyyi
Ah, Rimus, ah, Rimus moo ko ndawtal.
Rimus moo ko Mais c'est vrai que c'était un peu gênant.
Rimus moo ko doon ndawtal fii.
Après man je pense pas que franchement Ndiolé, je pense pas que problème bi foofu la jógee. Peut-être que am na leneen loo xam ne man yëguma ko, mais peut-être elle était pas trop à l'aise biñ koy tàllal caméra bi peut-être.
Ah, réseaux sociaux yi, xam nga yaa ma gën a xam. Xam nga ñun moom xale, ñun moom ñuy musu ci ñun dafa bari. Xam naa dafa ragal rek.
Dëgg la.
Waaye Njole nag moom wax dëgg Yàlla borom baax la.
Dëgg la. Dëgg. Ah, en tout cas daal coow bi
Njole amul problème.
Te
Njole
coow bi yëpp
xanaa xamoo benn affaire, gis nga kay ma wax la.
Njole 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 ku ragal la, xam naa dafa ragal rek réseaux sociaux yi ñu koy récupérer di ko, moo tax xam naa
Mais
Yow Tata Rox, xaaral ma wax la benn affaire.
mu dawal fii.
Gis nga Ndiolé Tall, ah, man damay nekk di wax fii nii di ko wax ay wax.
Kii lu mu wax nee na Njole moo doon jëw mboolu, fan la ko doon ah, gis nga nag affaire mboolu bi.
Yaa ngi di Eh king King, bàyyi li ngay wax.
Kaay taxawal. Xaaral. Xaaral, wuyu ma may leen ma tuuti.
Non mais am na ñu ko wax, ah, li muy wax nii.
Xaaral, may leen ma ma ñëw tuuti. Kii gulu, xaaral, dama leen di conseiller affaire Mboolu bi, est-ce que tam duñu bàyyi mu jàll comme wax nañ ci fulla
Waaw.
Waaw, si.
jàppale ko.
Si.
Xaaral.
Si.
Dogo, may ma ma ñëw. Dogo, xaaral, may ma tuuti rek ma ñëw, une minute. Gulu, bu ma sañoon, est-ce que duñu bàyyi mu tëb nag, ndax benn affaire tam mënuñu cee nekk di ci xëy di ci wax, parce que mën na jur leneen ak leneen. Kon day mel ni dafa am benn haine wala loo xam ne dañ ciy profité.
Dëgg la.
Ñun soutenir nañ ko ba ñun ñëpp am na loo xam ne nag boo waxee sa fulla ba pare da ngay passer autre chose. Est-ce que yaa ngi dégg? Comme soutenir nañ ko, dañ ko doon waroon a soutenir, est-ce que duñ jàlluwaat ca lañ nekkoon kafreetaan ambiance?
Dëgg la.
Parce que lii buñ ko bàyyiwul tamit mën na yëngal affaire Sénégal yi, parce que mboolu suñu nit la, mais xamante na ak artistes yi, du dëgg?
Loolu mooy dëgg.
Ah, te li xew lépp suba ñoom buñ fi ñëwaatee mboolu day dem. Kon nañ ko jeexal rek te ngeen bañ cee sori, ndax xuloo mboolu tamit mën nga koo soutenir de, mais tam doo ci dugg à 100 % parce que da nga ciy am après gàcca, parce que mboolu tey liñ ko xeexal yépp su wàllu ñëwaatoon fii tey day dem, te suba mën naa toog ak Amady Badiane à tout moment. Comme ñun xeexal nañ ko ba wan nañ ko suñu amour ci moom, Ah, kon nag on passe autre chose wala boog. Man de loolu laa.
Dëgg la. Tata Rox.
Tu as raison, Tata Rox.
Dëgg la. Man xanaa xamoo, gis nga Tata Rox, gis nga mboolu li ma mer moo tax ma saaga kii ni num njoletaal, te njoletaal mii sama tante laa la wax de, billaahi, parce que Serigne Babacar Sy day ànd ak sama tante, day ñëw si sama boutique gu tante bi, ñoom ñaar dañuy def vidéo chaque jour, ñoom ñooy ànd, duma wax tur, billaay, mais li ñuy ne moo def mboolu, lool moo tax ma wax si. Mais comme que noonu la demee.
Non non kaay nag ma Expliqué la, Mbolo moom moo la gën a xamante ak Ndiolé Tall. Mbolo warta tax ngeen di saaga Ndiolé Tall, parce que Ndiolé nit ku ragal la, Ndiolé ku baax la, dafa ragal réseaux sociaux yi, wax dëgg Yàlla. Ndiolé dafa ragal, bëggul sax ay affaire réseaux sociaux yi. Xam naa boo gisee ni mu comporté woo noonu moo tax mu xaw a ragal. Mbolo bi muy xamante Ndiolé di ànd ak ñun, ñun boobu ñun xaajaguñu bay ñëw ci réseaux sociaux yi. Mbolo am na ñoom def nañ ko loo xamante ne ñun ñëpp taxaw nañ, ñun ñëpp soutenir nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ñoom Rimus yàq nañ seeni newal nelaw, taalal nañ ko live, panel yu bari taalal nañ ko, soutenir nañ ko. Ah, est-ce que kon léegi nag man sama côté, pour man gis naa ne c'est fini, warta jeex, ñu jàll si leneen. Man boog man nga xam nga fii tam moom ñi bay wax pour ñëpp jàll si leneen, mais man moom damay jàll ci leneen.
Dëgg la.
Soutenir naa ko, taalal naa ko live démb ak tey, mais loolu tamit nekkul sama objectif may basé wu ci benn affaire tout le temps, ndax lii buñ ko arrêté wul après mën na romb sax, mën na juraat leneen ak leneen ak leneen daal. Man loolu laa Ok.
Dëgg la. Dëgg la, Tata Rox.
Ñun instant yi si lii la ñuy focus ci benn live bu ñuy organiser ak tonton Lalal, invité suñu ay bongoman, ñu ambiance suñu ambiance, incha Allah. Ñun daal loolu lañ bëgg.
Mën ngeen a kii de et tout, mais lalal moom bu mu tax ngeen di xuloo kenn, parce que mbool moodu Mboollu xol bi du jàpp.
Non, du nekk xuloo.
Bu mboollu taxee nag ngeen xuloo fekk kenn, suba yéen a ci am gàcce. Man sama nit la, jëwu ma ko te TikTok la.
Bu soobee Yàlla.
Mboollu xol bi du jàpp. Tey lépp lu mu leen mënti wax, suñ fi ñëwaatoon suba day daggaat paas dem.
Bu soobee Yàlla.
Man xam naa ne moom barke alxuraanu karim, suba bu ñëwaatee, bu ñu woo ko ñàkk ko woo, day dagg paas dem.
Wuy ma. Wuyu ma, Tata Rox.
Léegi dafa am nit ñoo xam ne waa xaaral ma tëj, ok.
Rox, si loo ne?
Maa ngi ni kiyaa, nuyu naa la, yaa ngi
Dogo yow namu naa la, gulu gulu, yéen a ngi si jàmm?
Waa Kiya, nuyu nañ la.
Yaa ngi jàmm kiyaa sama papa.
Eh Yéen Rox, lii mu wax nii mooy dëgg. Nit boo waxee farata ba pare dangay bàyyi sunna, nañu bàyyi lépp mu sedd.
Mais pourtant wax bi nag soloon nañ ko.
Du dëgg. Waaw kay, lalal basang, à la prochaine rek, incha Allahu rabbi.
Non bi Bul ne à la prochaine,
Nañ bàyyi.
Waa Tata Rox, ana ana ñoom Luka?
dangay naan dangay naan lalal basang très bientôt.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñoom Luka ñu ngi nii. Man su ma paree dinaa ko woo, jox ko sama conseil. Après bu ko jëfee is ok, bu ko jëfewul tamit mooy loolu, parce que tamit mënuñoo topp tam démb ba tey, bëgg a topp si yéeg bi ba après boo bëggee jël artiste Sénégal yépp tam bëgg leen a dugal ci benn pot.
Non, dina ko jëfe.
Ñenn ñi tamit loolu man Modou Mbolu tam dañuy waxante dëgg, suñu nit la, mais moom ak artistes yi xamante nañ. Da ngeen ciy def ndànk rek tuuti, parce que bu mu tax ngeen def benn artiste, parce que tey gis naa ñoom Rimus jëlee nañ dëmmal, mais suba bu kii ñëwoon fii tey, barke Seydina Mouhamed, mu ñëwaat, parce que Mbolu xol bee mel noonu. Mbolu du jàpp. Da ngay gis fii sax ku mu taalal live naan ko tey rek ma toj sa cottu nday, nga gisaat mu naan ko waaw waaw, sama waajaa ngi nii. Du day xuloog yow 5 minutes, 2 minutes mu génnaat ci. Day saaga bi moo tax rek ngeen war a def ndànk rek daal. Man daal loolu laa gis, ñu jeexal ko jàll ci leneen, waaw.
Dëgg la.
Maa ngi xaar ba yow moom, maa ngi xaar ba nga wàcc live yow Rox.
Waa ah, maa ñëw Paris de. Ah, Yàlla baax na, ma di la woon nun nga bañ maa jël waa Bijo.
Rox, man dama feebar Rox, man taluma wax, feebar a tax jëluma micro bi, waxuma ci micro bi, baat bee dee.
Waa waxoo ndeysaan, mais siif nga nag, jooy nga ba
Yow dama feebar. Non, dafa am lu ma waali deelu sedd sama xol moo tax.
Ndey ah, moo tax nga jooy.
Waaw, looloo ma jooyloo, c'est que dama yaakaaroon ni bàyyiwul woon loolu xel, ndeke mu ngi koy bàyyi xel, wax ma ko.
Waaw, yow sa xol a rafet.
Loolu moo tax.
Yow da ngaa bëgg waari te Yàlla tax jàpp ci nag, tubaarikàlla, teel a ñëw jàpp ci dalal gan.
Loolu moo tax. Loolu moo tax. Pourtant xool, man dama waroon ñibbi de, parce que dama am rakk bu feebar, xam maa ngi koy expliqué, mu ngi koy expliqué, dama am rakk bu feebar ba sonn.
Kan la? Cheikh Gueye la wala?
Non, ñaaña, ñaaña.
Oh, sama ñaaña, du dëgg.
Waaw.
Ay.
Billaay, feebar bi sonal jigéen ñi rek moo ko sonal, yaa ma gën a xam yow.
Ay yow, mbaa mu ngi tane?
Waaw, mu ngi tane. Moo tax ma waroon ñibbi, mais après ma xam ne su ma demee après may sonalaat waali ci jënd billet bi day metti.
Waa day metti.
Ma ne xaaral ma toog benn yoon rek, après bu jeexee ma ñibbi si ma ñibbi.
Non, toogal sax Noppaliku yow, France sax na dalaa gis nday.
Non non. Non. Non, damay ñibbi nag, damay ñibbi.
Yaa ngi jekk jonga ma nekk ci sa jàmm, reposé wu.
Rox, damay ñibbi, sama borom kër mu ngi Sénégal, sama papa mu ngi fa, sama rakk mu ngi foofu feebar, donc te man maay yaayam, maay léppam, donc il fallait ma daw ñibbi quoi.
Ndeysaan, yow da ngaa bëgg njaboot, bëgg famille, billaay.
Loolu la. Mais de salaamaaleykum, baal leen ma, maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam, yal na la Yàlla defal jàmm, yow jàmm rek ngay am.
Ñu lay fay.
Waa Rox.
Waa.
Rox, xale yi li ñuy saaga doy na waar. Ay waay, dimbali leen ma ngir Yàlla, sama doom yi bëgg naa leen, bàyyi leen saaga.
Non, non, fii moom kenn saagaw fi moom, wax dëgg Yàlla.
Bokkul ak ñooñu.
Ah, bu dee ñoom Remusa ak Sumbara ñoom la.
Rubis ak Sumbara ñoom laay wër, ani ñu ñaar ñooñu. Dama leen bëgg mais dama leen bëgg.
Taa Ndeye Sama sëriñ yi ngay wër, sama sëriñ yi ak sama wasila yi, ñooñu ngay wër.
Dama leen bëgg, dama leen bëgg mais saaga
Boo demee ñu ngi ci live di la dégg de, ñooñu dañoo
Peut-être ñu ngi fi.
Bilaay, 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 dama leen bëgg mais saaga baax.
saay saay.
Parce que xam nga Sànq bëggoon naa dugg mais saaga yi moo tax dugg ma baak sëñ Tuubaa.
Dëgg la. Dëgg la.
Bëggoon naa dugg sànq, dugg am na ku ma ci doon jéem a dugal mais dugguma parce que saaga yi moo tax, après fi ñu koy yóbbu doo ko xam. Mais dama leen bëgg a xamal ni leen Modou Mbolo moo gën ci àdduna.
Xol bee rafet.
Ma ne Modou Mbolo néegu Aïda Dada la daan tëdd, doomu Aïda Dada la. Nag bi ñu gisee dafa kontaan. Man après la sax laa yëg li ngeen wax ni, mais yëguma ko woon ah, parce que ñun ñu ngi doon taf, ñoo nekkoon doon hôtel ba lépp muy vidéo di def live am ak léppam. Mais xam nga problème bi mooy liggéey dafa am yoon.
Aha.
Liggéey dafa am yoon.
Momo.
Parce que tey chaîne Mbolo gëj na gis Waly. Ba moytul keroog la koy soog a gisaat.
Waa, xam naa ca Belgique ba la.
Waaw, xam naa sûrement. Te Waly dafa bëgg Modou Mbolo, Modou Mbolo da koy daaneel, day ree Modou Mbolo ba keroog bi mu ko gisee, keroog bi mu ko gisee Modou Mbolo gëm àdduna, bëgg yaayam.
Da koo bëgg. Mboolu dafa neex.
Man kooku mën naa leen wax ci man parce que ñun ñoo ko yar.
Wallaay.
Mais damay ñaan rek loolu nu mu gën a rafetee ñu def, waaw, ñu defe ko noonu mu rafet.
Jula.
Mais sama doom yooyu nee leen bëgg naa leen lool sama biir xol, mais buñ bàyyee saaga.
Moo ngi nii di la dégg, yéeg nañ.
Moo ngi nii de, ñëw na.
Billaay dama leen bëgg, mais bu ngeen bàyyiwul saaga yi dama leen di gën a bëgg. Damay bëgg dugg seen live mais saaga yi des fois ngeen di waxtaane te muy am solo, mu bëgg dugg participer.
Dëgg la moom.
Yow Ndeye Gueye, dangaa baax.
Moo tax billaay saaga yi mooy tax duma bëgg dugg dugg.
Barki yonent bi. Dangaa baax. Dangaa gore. Suñu tonton bi wax nañu lépp, gis nañ ni nga taxawoo suñu tonton bi, ñàkkaloo ko kersa, wàññi woo ko, xoolee nga ko comme bëtu nit normal.
Kii moom kii moom moo nekk doomeraam bi gën a mag.
Dëgg la.
Ba tey.
Moom mooy doomeraam bi gën a mag nag.
Aïssatou ñëw na.
Kii di
Ana ana Sumbara yéeg na.
Simbara xaw ma, Simbara xaw ma mi mel ni ñett Ani Simbara.
Sumbaraa ngi nii, kenn ki moo nekk ñettatu Sumbara mu ngi ñëw, Sumbara la.
Sumbara la.
Bàyyi leen saaga nag, saaga baaxul. Yéen ay borom baax ngeen, da ngeen waxtaane sujet yi, point yu am solo, mais saaga baaxul.
Laa ilaha illallah, la gazelle.
Ngir Yàlla. Yow kii damay
La gazelle a ngi noonu. Ma ne ko Ndeye Gueye, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille.
Waaw.
Sama mari.
Yaa baax, yaa gore, yaa riis.
Kii la, kii mooy Sumbara.
Discipline.
Kii mooy Aïssatou Sumbara.
Yaa riis tudd nag. Yaa mën a fecc nag.
Waaw.
La nga feccoon ba tey mu ngi fi tege, kenn feccaatu ko fi.
Dëgg la.
Maa la wax li, barke Rasulaay, léegi xale yi feccatuñu, dañuy tëñax.
Waaw waaw.
Waaw Sumbara.
Ke Rasulaay, waaw.
Waaw wuy ma.
Ndeye Gueye.
Waaw wuy ma, ma ne.
Waaye ma may la sama way bi last kiri bi Ndeye Gueye.
May ma.
Waay.
Waaw Rox.
Waaw.
Rox.
Waaw.
Rox, sëñ yi réew nañ.
Doy na.
Lan yow ñii rek daa ñii kenn mënulu leen Torop, kenn mënalu leen dara.
Rox, ñii réew nañ. Kenn mënul dara. Rox.
Yow ci dara taxu ko.
Rox, Rox, sëgam ay dara ak Ndeye Gueye Siri ñoo ma rayul man ci Paris gii ba ma dee.
Ñi dañoo
Jour concert bi ñaar ñi rey nañ ma ba ma dee.
Ay Aïda Dara ak Ndeye Gueye Siri.
Barke Alxuraan karim.
Waa yow Aïda Dara, yow lan moo tax siiful? Ñëpp a ngi ko doon xaar.
Aïda Dada bi may yëg moom mu dem di jënti ci boppam. Xam nga lan la am? Ma pare, ma pare, nit ñi naan ko Ndeye Gueye yéeg na pare, mu ne ma foo demoon? Man ko yéen ñaar fu ngeen jaaroon? Ñu ne dañoo demoon wayaani ji. Ma ne ko ah ok, man yéeg naa ba wàcc.
Ay yow Ndeye Gueye Siri ak lëmbëram rek, pourtant nag déclaré naa ko rek, nee naa Ndeye Gueye Siri lan moo tax ñëwul lëmba.
Mais ñoom dañoo tal yooyu, ñoom ñu demoon li jënt. C'est que nag affaire bi ordre la, programme la quoi.
Dëgg la.
C'est que feuille lañ joxe.
Ok.
Parce que affaire yi dafa gàtt. Wally tëb na trois morceaux yoo xam ne wayu ko.
Ah ok.
Tëb na trois morceaux yoo xam ne wayu ko parce que distance bi. Daanaan bu mel ni Wally ñu koy appal heure.
Waa 23h30 40 la tas avant minuit.
Waaw, te du yoon, parce que Wally bi muy yëg ci scène bi sax, nit ñu bari duggaguñu.
Déedéet.
Ñu bari duggaguñu bi Wally di yéeg, parce que programme bi. Ma ne ñun ñu yor suñuy badge sax laa la wax, balaa ñuy jot suñuy badge, balaa ñuy dugg, li ñu daj mat na 2 heures de temps.
Déedéet kay, waa loolu moom pour la.
Mais kii ki organisé. Tubaab yi, xam nga tubaab moom, les tubaab sont tellement compliqués.
Waa, mais sécurité bi nag mat na sëkk oh.
Non, sécurité ba mat sëkk. Mujj gi dañu ne dañu dem boo yoree badge. Man bi may génn di jox ay dada badge am, génn di dugg di ko génn di ko jox, may ne leen badge bu bees sàq laa yor, ay daa ko moom.
Dëgg la.
Modou Mbol, man bi may jël sama badge ay 5 heures. Mais nañu xool lu mu gën a rafetee rek, parce que showbiz bi ak artistes yi ñëpp bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Man bugguma lu ñaaw, xam nga man lan laay bañ. Man ku ma yab, man am na yenn yoo xam ne du ma nangu sax kenn dima ko def ci kaw seen man. Du ma humilier man kenn du ma humilier, du ma ko nangu, du ma ko may nit. Man sa kanam bu ma ko xoolee nga yor comportement bu ma neexul, parce que sëñ Tuubaa du ma gis sa yëf.
Dëgg la.
Barke borom Tuubaa laa lay wax. Mais Modou Mbolu, il fait partie de Ramdan.
Dëgg la.
Ramdan la bokk.
Salaamaaleykum. Mooy géej gi am na ndox.
Noo xam Waaw.
Mais waa Ramdan, staff Ramdan boole woon ma ci seen bopp. Dañ maa xeeb, maanaam ci gàttal, ci wax bu rafet, bu neex a dégg. Parce que man xale laa bu am yar, bu am respect, xam le sens de l'être humain. Te seen groupe boobu dese nañoo fonk doomu aadama, nit. Nit dañ koy Waaw.
Kon fi laay jëm. Laay jëm si ak yow.
Il moom maa akay may ma tuuti, man damay wàcc parce que xam nga mooy loolu, damay wàcc, maa ngi
Waa
Moo
jégalu bu baax.
Waa léegi waa
gën sax nag nga noppalu.
Akay jovial bi ñu accueillir Paris gis naa ko.
Waa tonton la doo xaar mu pare rek yow tamit
Xaaral, xaaral ndéygay sama
dooma waa
nga wax.
kii, yow kii moo ma yar. Kii dama daan jógee sama kër Pikine dem Géejawaay HLM Paris, këram def fa lu ma saf, pare ñibbiwaat ak Penda Keita HLM Paris. Kon du tey yow bi ma la fekkee Paris da nga maa kot song ma, ñu toog naa na doo café toog mu rafet danoo xaaral damay wàcc.
Ma doom
Yow nit ku baax nga, loolu sax moo tax ma fekk la ci kaw chaîne bi.
Ndeysaan.
Yàqoo ma, waxoo ma, voilà, waaw wala déet.
Dëgg la.
Mais Ramdan il moo accueil bi ñu ma accueillir baaxul. Xëy na peut-être su ma yoroon ay millions dinañ ma accueillir beneen accueil boo xam ne xaaral.
Gis nga yow gis gis nga yow gis nga yow Gis nga yow li nga wax nii ah li nga wax nii
Waaw mais àdduna amul solo yàlla mooy maye de ndéegee.
Wallaay ndeysaan.
Déglu, déglu, déglu li nga wax nii.
Yàlla mooy yàlla mooy maye.
Maag yow ñooy ànd déglu. Gis nga li nga wax nii, artistes yi ñëwoon yëpp kàddu boobu la ñu wax, xaaj bu bari mooy li ngay wax nii, mais nit ñëpp yamuñu.
Ma ko wallaay ndeysaan.
Billahi doomu aadama yëpp yamuñu.
Dañ ma ne dañ ma ne dañ ma xeeb, ñoom dañ ma xeeb, dañ ma won ne doo voilà mooy loolu, doo dara, dañ ma xeeb quoi. Nit kenn du ko toroxal.
Waaye buñ la xeebee yaa ngi nii, dama ne la buñ la xeebee tam am nga say nit yow xam nga ne Yow xam nga ne démb ba tey xale yi kenn nelawul, xale yi yow xam nga ne ñii
Day vidéo instant yi bàyyi leen ko rek mu wax.
Adduna déggoo li ma la wax.
ñëpp la soutenir.
Affaire Man sénégalais yi xaw ma woon sax ne ab mel naa nii ci ñoom.
Ñëpp la soutenir ñun seetaanuñ la benn yoon.
Barke alxuraanu karim, sama bakkanu yaay, sama yaay, sama téléphone day sonné 24 heures sur 24, moom laay waxal appel vidéo.
Waaw léegi xanaa kon kay nag neex na nag.
Juste moom Sa yaay dina remonter le moral, adduna bi yëpp taxaw, mais li ñu def noonu, def nañu lu salte, def
Xanaa nag.
Dëgg la.
nañu lu ñaaw, def nañu loo xam ne man jiwuma leen loolu quoi.
Dëgg la.
Mais nag yàlla baax na, yàlla bari na sutura. Maa ngi wàcc rox kontaan, yow amal jàmm.
Léegi man tamit damaa bëggoon a joxe sama participation.
Sama sœur bi Ndeye
Ba tey xale yi nelawuñu, xale yépp ñu ngi ci yow, ñëpp dañ laa soutenir, ñëpp la taalal panel, kenn ñi ñëpp la soutenir. Kon yow xam nga ne yow nga am jàmm. Bu fekkoon lii dafa am nga wéet ci mu gën a neex, mais yow wéetoo ci xeex bi benn yoon, ndax xale yëpp la xeexal. Ñoom rimus ñi bërki dem ba tey ci loolu rek lañ focus. Waa léegi nag kon est-ce que nag gisuma ne kon Mbol on passe autre chose, nga dem nga noppaliku, nekk ca la nga nekkoon. Yaa ngi dégg, nga nekk ca la nga nekkoon, nga nekk ci sa bopp mu jeex, parce que lii tam mënoo koo jël nga bëgg koo def de benn débat. Ñoom la ñuy def, def nañ ko, waaye ñun tamit wan nañ leen ne lii nii ngeen def du dëgg du yoon, parce que xale yi tagal nañ fii nii arxatil gu metti. Man mii am naa appel bu ma jot, barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi wal kitaabi.
Waaw, léegi nag ah.
Waa am naa appel bu ma jot bu jóge Ramdaan.
Damay ñaan rek. Waaw, damay ñaan.
Kon kay Suñu message egg na.
Waaw, damay ñaan. Waaw, egg na, du dëgg.
Léegi kon kay on passe autre chose, continuer suñu ambiance.
Parce que moom parce que moom Rox moom li muy kaas nii, moom li muy kaas nii, ñu bari ñu ngi ko doon kaas.
ca lañ nekkoon. Laay Wuyul wuyul. Amina mu ci biir.
Barke alxuraan. Xolu or bi.
Dëgg, alalu naar bi.
borom xolu Jamaa bi.
Waaw.
Alalu naar bi. Jëpp bi sëy Normalement.
Moom mu ngi sëy normal. Mu ngi sëy normal.
Géré Malick Naar normalement.
Normal.